Ci article 38 ak 42 yu constitution. Fii nag, li ñu waroon mooy des rek ci tradition bi nga xam ne am nañ ko ci wàllum constitution fii ci Sénégal. Mu nekk lu constante loo xam ne 1963 ba léegi mosul tere président de la République mu jiite parti politique wala coalition parti. Même bu nekkul sax ci parti bi, mën na participer. Looloo tax président daal di woote dal ci ñu bàyyi ki nga xam ne moo jiite réew mi, moom mu apprécier ndax mën na présider parti wala mënu ko. Ci def amendement bi nag, dafa réere lan mooy réforme constitutionnelle ak lan mooy engagement international. Coppite yu mel ni yii ngeen soobu, ay waxtaan yu dëggu la laaj.
De telles réformes requièrent une concertation franche, désintéressée entre l'exécutif.
Ci kàddu nag njiital Assemblée nationale, Pastef moom hésité wul benn yoon daal di lankal gouvernement bi lu mu bëgg, Ousmane Sonko.
Nun du ñu nekk opposition ne lii ñëw pouvoir wax li safaan wa gor ca wax ja nit métti na yomb na yaa ko waxoon defal te loolu nañ ko continuer. Président de la République warul jiite parti politique. Man de fi mu ne ni président parti politique la. Ki nekk président de la République fi mu toll nii du parti politique te kenn forcé ko woon, moo jóg ci coobareem ne bana parce que dafa bëgg a wane ni président dafa war a njaboote ñëpp. 2 at lañ ci teg mu ne forcé tey mu buuxante nekk président parti politique. Lan moo fi soppiku? Kon réforme yii dama bëgg sénégalais yi xam ni defaguñu wala raar nañu def réforme yu baaxee nii ci réew mi, réforme yu dëgëree nii ci réew mi, réforme yoo xam ne seetul Masamba, seetul Mademba, ba ci cour constitutionnel.
Pastef sax ne dootuñu may dara kii du gouvernement bi.
Lii defuñu ko contre moom, defuñu ko contre kenn. Teyit li ma koy ñaan mooy politique ak nguur jarul yenn yi, parce que histoire day nettali moo fi waxoon lii ñëw génn ci lii de jaar fële. Na fexe ba dëppoog ay engagement am, te engagement am mooy engagement parti bii di Pastef, te Assemblée nationale bi moo ko ëpp sañ-sañ ci wote ay loi, wote rawatina nag loi bi nga xam ne loi constitutionnelle la.
Mu mel ni mission bu gouvernement bi tey dafa lajj ca Assemblée nationale, ndax ñoom bëgg nañuy léegi di peese seen bopp saa su ne. Mu mel ni nag lii dafay firndeel ni exécutif bi ci boppam dootul mën a contrôler lépp ca Assemblée nationale.
Ñu des ci wàllu wi ba léegi, ndax Ousmane Sonko nee na nag woote gii ñu ko woote adoption la waale ñaar yëpp la kon ci genn woote gi. Looloo tax nag mu ni li muy sàkku ci président de la République mooy bu ko yónnee mu daal di koy promulguer, ndax loolu dong ci des. Ñu déglu ko moom président Assemblée nationale.
Kon assemblée bi adopté na. La ca des mooy le Conseil constitutionnel wax, muy wax gu leer nañ. Conseil constitutionnel dafa ne procédure bi ñett la: initiative day am, adoption am, approbation am. Su doon loi boo xam ne loi simple la, bu ñu paree rek dañuy yónnee président ne ko adopté la, ne ko promulgué la, mu am 6 jours ci délai de recours ak 8 jours ci délai de promulgation su dee procédure ordinaire. Waaye bu dee constitution, comme charte bu am solo la, mooy charte bi gën a dëgër ci réew mi, moo tax ñu ne bu ñu adopté ba pare dañuy dem phase approbation. Ñu ne président nag ñaari choix la am: imma mu ne mbir mi damay woo askan wi yépp référendum, ñu def ko benn scrutin. Référendum du élection, scrutin la. Ñaareel bi ñu wax mooy président mun na ko delloo ci Assemblée nationale, parce que yoon dafa ne bu dee adoption, majorité absolue la ñu wax, waaye bu dee approbation, majorité qualifiée la ñu wax, mooy trois cinquièmes yi, au moins trois cinquièmes yi. Donc waaye Conseil constitutionnel mi nga xam ne moom moo ñuy jàngatal, moom mooy tafsir constitution. Constitution dañ koy tafsir, Conseil constitutionnel moo koy tafsir, moo naan article bii nii nga ko war a déggee. Te yoon ne bu ko xasee ba wax nag, loolu day imposé wu ci président de la République, imposé wu ci président assemblée, imposé wu ci Conseil constitutionnel moom ci boppam, imposé wu ci keneen ku dul ñoom. Conseil constitutionnel boog moo wax ni bu ñu tollee ci jamono adoption, mooy fi ñu toll nii, bu dee réforme bi constitutionnelle bi, révision constitutionnelle bi voie parlementaire la, bu ñu ko adopté ci lu mat trois cinquièmes, trois cinquièmes, nañu jàpp ni adoption bi yóbbaale na approbation bi, kon jaratul ñu dem ci approbation bi. Loolu la Conseil constitutionnel wax. Wax na ko ci jurisprudence bu 2006 bi, waaye yeneen jurisprudence ci tegu yépp ba bu 2024 bi ba ñuy modifier constitution, ñoom dañoo adopté, approuvé wuñu. Bi mu demee Conseil constitutionnel dàqul loolu. Li mu dàqoon mooy da ngeen bëgg a yokk mandat présidentiel. Loolu mooy li ñuy wax clause d'éternité. Kooku Conseil constitutionnel bu Assemblée nationale voté constitution, clause d'éternité ak procédure kese lay contrôler, du contrôler leneen. Kon man dinaa bind président de la République, yéet ko li askan wi adopté, approuvé ko, ne ko nag promulguer bii loi parce que c'est une loi définitivement adoptée et approuvée. Kon loolu mooy li ñuy jàpp, te bataaxal bi bu soobee Yàlla naa ko jéggal tey jii, naa ko jébbal tey jii.
Mu nekkoon Ousmane Sonko sànq fañ doon wotee kon nag di soppi constitution bi ca Assemblée nationale.
Des ci wàll yu ba léegi, ndax Abbas Fall moom daf ni daal jaaxle na léegi nag ci Bassirou Diomaye Faye, njiitu réew mi, ndax nag soppeekoom ak ni mu bëggee dellu ginnaaw ci yenn yi. Waaye nag moom bu sonnul, ñoom duñ sonn, ndax li ñu waxante woon ak askanu Sénégal moom lañ fas yéene jëfe, ñoom waa Pastef. Ñu déglu ko ci micro Salimata Aw.
Qu'est-ce qui a changé entre temps? C'est ça la question. Te wax dëgg Yàlla, ay nit mënuñoo ànd 10 at di xeex lu ne, ñu defandoo ko ensemble, lekkandoo na, naanoo na, ba pare ñu xëy pour des détails ñu bëgg ko yàq. Moo tax ñun li rafet rek la ñuy téye. Nga président Bassirou Diomaye Faye, nañ ko jàppe woon suñu frère de parti, loolu lañ ko jàppee ba léegi. Te moom si boppam sax nee na Pastef la bokk. Et pourtant de mu ngi def loo xam ne suñuy texte da koy interdire, parce que suñuy texte dafa ne mënoo bokk ci parti di am beneen mouvement. Te moom mu ngi signé ay communiqué, xaw ma ay décision, mais au nom d'un seul parti. Normalement, les textes du parti l'excluent du parti, mais ñun on a dit suñu frère la, duñ ko daax, dañ koy bàyyi ci parti bi. Donc qu'est-ce qui a changé en temps pour qu'il change comme ça? Ça nous fait mal de le voir comme ça. Ça nous fait mal chaque fois ñuy gis Bassirou Diomaye Faye ñu koy tourner en dérision sur les réseaux sociaux, un peu partout. Nit nag da ngay fàttali ku toujours la la fal. Ku fàtte la la fal, sa faleku day bett. Dama koy wax nag devant les caméras: président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yéene wuñu la lu bon. Lépp lu ñu wax suñu diggante yow ci respect et considération, parce que nit ki mënoo koo fal ba pare di ko manquer respect. Non, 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 ñoo ko fal, mënuñu ko manquer respect. Waaye nag il faut que moom mu xam ni sur les principes, non, duñ ko may dara. La ñu digge woon Sénégalais yi ba xale yi dee, ñu leen di jooy ba léegi, des gens sont paralysés, ils sont sur des fauteuils roulants. Loolu, quel que soit compagnonnage bi ñu am ak moom ci parti bi, quel que soit cofeel bi am suñu diggante ak loolu, duñ ko nangu. Il faut que mu revenir à la raison, qu'il respecte les engagements qu'il a pris devant les Sénégalais.
RFM, rajo askan wi.
Ñu wee ci xibaar yeeg baccalauréat général bi suba ak jàmm, incha Allah. Lu manqué tuuti 200 000 gone nag war a xëy wuti bac. Loolee nag fu ci mel ni Njaareem, ñoom waaj mi noppi nañ. Ñu ni 11 ci junni moo leen ci ñeel, ñu tas leen ci 20 centre. Ñoom ñi nga xam ne nag ñoom la ñu dénk wàll wi doon kilifa yi ni daal ci wàllu matuwaay lépp jël nañ ko ba mu mat sax nag, ngir fi ne nii fàttaliwaat gone yi rek ñu wattandiku indaale téléphone, te waajur yi itam seet leen bu baax bala ñoo dem. Babacar Diouf.
Inspection d'académie bu Njaareem dina dalal lu ëpp 11 000 candidats ci baccalauréat général bi, nar na leen tas ci lu ëpp 20 centre ci diwaanu Njaareem.
Candidats yi ñu ngi toll ci 10,001 781, te ci seen biir 7,285 nekk ay jigéen, muy poñ bu également bu am solo.
Lépp lu di matukaay jël nañ ko pour gunge xale yi ñu def bac bu jaar yoon la Aboubacry Sadikh ñaa xamle, moo di inspecteur d'académie.
Sapeur pompier yi ak waa Croix Rouge dinañ nekk ci centre yi, n'est-ce pas? 34 centre yi nga xam ne ni moom lañ am ci baccalauréat général bi, n'est-ce pas? Police ak gendarmerie également, li nga xam ne nii war nañ ko def, maanaam ci saytu kaaraange gi également, dinañ ko def.
Loolu nag teewul muy ñaan nga xam ne ñooy candidat yi ñu fexe ba rekk waaye bu ñu jëm ci fraude, te téléphone portable bu mu leen jege bu ñu ñëw ci centre yi.
Wax ni rek, n'est-ce pas, bu amee loo xamante ni dañ koy dolli en terme de conseil, dafay doon fàttali, rappeler encore une fois xale yi li nga xam ne nii wax nañ leen ko jëm ci téléphone portable ak li ñuy tuddee appareil assimilé. Nañ ko téye, nañu ko denc, parce que koo xamante ne nii également jàpp nañ la ci, dafay am ay daan yoo xamante ne nii.
Inspecteur d'académie bu Diourbel rafetlu tamit li nga xam ne moo di résultat yu am solo yi ñu am ci bac technique bi nga xam ne jeex na tey.
Séntu woon vraiment am nañ ko, parce que candidat yi nga xam ne ni moom lañu amoon te toll ci 264, booy xool daanaka 80 % yi ñoom ñëpp, alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla may na leen effectivement baccalauréat.
Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Jërëjëf Babacar Diouf. Kolda ñoom 6200 la ñu am ci ay candidats, juróomi centre la ak 13 jury.
Ñoom ñooñu nag ñu ni li ñu am ren moo ëpp foofu li ñu amoon daaw, nda yokk na lu ëpp 400 ci ay candidat yoo xam ni dañuy wuti baccalauréat boobu. Ñu fekk ca diwaan ba sunu ndaw Abdoulaye Diallo.
Daanaka lépp yemb na pour que 6296 candidats ya ca baccalauréat bu ren ji dem jongante ji. Mamadou Diop mi iya bu Kolda mo si rotal ay kaddu.
Alors fii ci Kolda ñu ngi waajal baccalauréat, jël nañ jumtukaay yépp pour fexe ba sunu 6200 candidat ak 276 yi ñu am, ñu tasaaree ci centre yi ñu am pour que ñu mën a nekk ci condition yu baax pour mën a def seen examen ci jàmm. Fàttali ne am nañ 19 jury, am na ci juróom yoo xam ne ay centre secondaire lañu. Office du bac envoyé nañ ñu maalu épreuve ba pare. Donc ci 6200 ak 276 candidat yooyu, góor ñi ñoo ëpp, am nañ ci 2870, jigéen ñi topp ci am ñu am ci 3426. Boo demee ci affaire série Kolda, série littéraire ñoo ëpp, waa L2 ñoom ñoo ci gën a bëri. Candidat yi ñu am ren ak candidat yi nga xam ne moom lañu am daaw ëpp 440, yokk nañ ci.
Diwaanu Kolda bari lool ay école privée yi nga xam ne dañoo faral di am ay candidat ca l'examen baccalauréat bi. Ren seeni limu candidat yi ak yu ci candidat libre yi ëpp nañu as tuut 2800 candidats.
Public ak privé bi, boo jëlee 6200 ak 276 yi ñu am, public am na ci 3450, privé bi ak waa Kawas Pay ñuy wax candidat libre am nañ ci 2804.
Ñi féete woon ca baccalauréat technique ñoom it ñoo ngi doog a pare seeni liggéey, te mu mel ni résultat yu ren ji ci bac technique ñoo gën a baax yi woon daaw, ndaxte ren ci 100 boo jël 80 ci ñoom am nañu seeni lijaasa. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Jërëjëf Abdoulaye. 13 minute gannaaw 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu wax ci nawet bi jub si ak jaaxle gi muy jur nag fu ci mel ni Ngaan Seer, koñ bu nekk ci biir Kaolack. Ñoom nag ñu ragal bu tawatee la woon dikkaat, ba tax nag ñoom commune bo ñoom ñooñu nag fare ci commune bu Kaolack boobu nag ni daal bëgg nañu système boo xamante ne nii bu tawatee lu ndox mi bari bari, canal yi dina ko yóbbu. Am ñu doon amal nag benn journée di ci set setal, wax ni nag am nañ foofee sax 5 millions yoo xamante ne nii nag dajale nañ ko ngir setale ko quartier ba. Fatou Mbow.
Ñuy jànkonteel nawet bu nekk lii di wàllu mbënd bi, askan ba yeewoo ca Ngaan Sayar nat di wone seenum njàqare, bokk ci benn kuréel bii di ASC La Lumière, tax ba ñuy yuuxuwaat lii di wëllu ci situation bi nga xamante ne daal dina yàgg loolu te mu gàllankoor ay famille yu bëre.
Am na loo xamante ni tey moom moo ñuy sonal tey si suñ koñ bi, mooy loo xamante ni nawet bu jotee tey suñu kër yëpp daanaka si ndox lay nekk. Ñun actuellement dañoo tiit te nawet demagul fenn, parce que actuellement fi ndox bi doon jaar yëpp dañ ko fat. Di leen wax population de Ngane dañoo sonn.
Te vraiment population bi dañoo génn tey parce que dafa am lu leen métti. Bëgg nañ ñu taxawuñu ci inondation parce que ñun boolewuñu ci dara.
Mbënd bu nu mel nag boole si ñàkkum set gi nag am na ay conséquences si askan wi, rawatina ci jàngum xale yi, di kàdduy Beyat Ndiaye di secrétaire général bu ASC bi, naka noonu tamit nekk ab jàngalekat.
Côté éducation lay waxee, école Gawane bi nga xamante ne ci xol bi la nekk, suñu doom yi di fay jàngee. À chaque année ñun ñooy mujjee jàngi, suñuy jàngi mois de décembre. Ça fait 10 ans autorité gis nañ ko toujours lu ñuy naxee ay pompage la ñuy indi. Léegi nag dafa doy.
Sonn lott lool ci mbir yu ni mel tax ba askan wi daal di dajale lu toll ci 5 million ci suñuy koppar ngir ut ay saafara. Njiital bii di Ibrahima Ly di sàkkuwaat ci état, naka noonu tamit di ñaawlu démarche yi nga xamante am nañ ko te àdduwul benn yoon na.
Dem nañ ci monsieur le maire, ñëw na fii, ministre de Cheikh Tidiane Dièye ñëw na fii, moom tamit depuis ba mu fi jógee tamit waxoon na, jox woon na ay lignes, mais ba léegi gisuñ dara. Te soxlawuñ affaire de machine de pompage, parce que machine de pompage, chaque année machine de pompage dafa doy. Li ñu bëgg mooy système de canalisation relié par des PVC yoo xamante ne ay regard. Dem nañ ba xam coût bi ñaata la, ñun ñu dajale benn montant. Donc ñoo ngi ñaan autorités yi ñu ñëw ñu dimbale ñu ci loolu noonu.
Ci waajtaayu nawet ji, ASC La Lumière nag day organiser bëccëg boo xamante ne jagleel na ko wàllum set setal. Initiative bu nu mel tax na ba ñu bokk ci wàll gi di sàkkuwaat ci autorité yi ngir ñu amal ab système de canalisation bu mucc ayib ngir génnee Ngaan Sayer ci wàllum lii di mbënn mi. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Dem ak dikk bu gën a gaaw, loolu nag la association bu dëkk Tëngéej nag sàkku ñu daal di dekkal xalaat bu fi Ablaye Wade amoon i jamono, mooy bateau taxi. Ñoom nag nee nañu fi mu ne nii TER bi jàppale na leen, waaye loolu daal moo doon tax nag yëf yi nag gën a géeju.
Ba tax nag ci ndaje moo xamante ne nii amaloon nañ ko nag doon ci waxtaane ci wàllu transport ak wàllu dem ak dikk, fa la kii di conseiller municipal bi di Aminata Déthié Seck yëkkatee waate boobu xalaat. Ñu déglu ko ci conférence publique ba nga xam ne fa la waxee ci micro sunu ndaw foofee di Abdou Diouf Diagne.
Ñëpp xam nañ ne dem ak dikk dafa nekk problème boo xamante ne Tëngéej dañ koy dund bu baax a baax. Ñoom ci seen proposition ñu proposé benn solution boo xamante ne dafay am transport intégré, nga xamante ne dafay am benn connexion entre ñi nga xamante ne dañoo yor bus yi, ñi nga xamante ne dañoo yor TER bi. Ak proposé secteur bi nga xamante ne mosoon nañ ci tàmbali sax mais jotul àgg, muy littoral bi, ñu exploité ko, parce que gis nañ ne littoral bi c'est inexploité. Mu nekk secteur boo xam ne bés bu ñu ko exploité dina permettre ñu wàññi embouteillage yi nga xamante ne ak jafe-jafe yi nit ñi di am ci wàllu transport bi. Donc ci parmi les solutions yi nga xamante ne abordé nañ ko tey ci conférence bi, loolu desee jukki nañ ko ci. Mu nekk solution boo xamante ne dama koy rafetlu, di ko encourager. Dina dem rendre compte maire ci li nga xamante ne jëlee naa ko fi, ci li nga xamante ne c'est des solutions alternatives pour régler définitivement le problème de mobilité. Mais duñu yem ci loolu, dinañ jéem a xool nu ñuy waxtaanee ñoom, s'il le faut ñu ñëw présenter seen projet bi conseil municipal, pour conseil bi ñoom aussi ñu gisee que ni ma ko gisee, ndax gis naa ci solowaay bi, gis naa ci pertinence bi, mais gis naa ne solution la, parce que umpalewul ñu ne Tëngéej moom kese moo fi dese ci région Dakar, moo fi dese réserve foncière. Te Tëngéej sur le plan stratégique bi dafa am position bu am solo entre Dakar et les autres régions. Tey jii bu ñu bëggee évacuer ay malades, bu fekkee dañuy am problème mobilité, loolu dafay am lu muy jeexantal. Donc pour man lii nii solution la boo xamante ne dañ koy rafetlu, mais di leen gën a encourager association bi ndax seen taxawaay.
Ñu wax ci coordonnateur communal bu coalition Diomaye Président ba ca Fatick. Moom nag ni ñoom ñu ngi am jafe-jafe fi mu ne nii nag ngir dëkk ba mel ni ñu ko bëggee, ndax dañoo jàpp ni Fatick daal dese na mel ni méngoo ak jamono ak tur wi ak histoire bi. Abdourahmane Ndour nag ni loolu nag nañ leen ci njiitu réew mi jàppale, ñoom itam ñu daal di koy jàppale ngir nag dëkk bi mel ni ñu ko mébétee. Ñu déglu ko ci micro Aminata Goudiaby.
Bassirou Diomaye Diakhar Faye, nga def ko sa biir xol te jàpp ne ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk Sine ñoo ko porté également pour que lépp loo xam ne mën na ko bëgg na ko si biir Sine bi ñu mën ko jëmal. Maa ngi woo waa Fatick, maa ngi woo bépp Fatick, waa képp koo xam ne Fatick ñor na la, maa ngi lay woo nga ñëw jege si, parce que lii nga xam ne moom lañ sumb, dara taxuñu ko sumb ndax jëmale Fatick kanam. Te dëkk bi ñoo ko bokk, moo def ci ñun li ngi mu def ci ñun, ñu ngi leen di yaakaar.
Tàggat yaram, Omar Mbow, maa ngi lay nuyuwaat.
Maa ngi lay fay Makumba, di nuyu ñëpp.
Ñu koy tàmbaleeg.
Coupe du monde bi ci lu jëm ci 16e de finale yi, gaynde yi nag daal dinañu jógee ci seen camp de base bi nekkoon ca New Brunswick wutali Seattle, foofee nga xamante ni foofee la ñu war a jano ak Belgique ci lu jëm kon ci 16e de finale ma wax sànq. Te it maire bu New Brunswick teewee na li nu mel, nee na nag kontaan na bu baax ngir rek dalal Sénégal ci kon goxam bile, mu dellu itam di leen ñaax ngir rek ñu gën a sori ci compétition bi. Suñu envoyé spécial di Soda Thiam teewe woon na li nu mel.
Ak dal la gaynde yu Sénégal yi daal di jógee ci seen hôtel Hyatt Regency nekk ci New Brunswick ngir wutali Seattle, fa nga xamante ni moom la ndaw Pape Thiaw yi fas yéene jàkkaarloo ak Belgique ngir 16e de finale yi. Laata nag ñuy dugg ci seen bus, maire bu New Brunswick di James Kyle ñëwoon na seetsi leen, yëkkati ay kàddu ngir féliciter leen ba noppi encourager leen ci li des ci jongante gi.
I am so pleased.
Kontaan na bu baax a baax ci ndam bi nga xamante ni Sénégal am na ko ci diggante am ak Irak ba door ko 5 bal ci dara. Tournoi bi nag moo ngi wéy, maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax, di leen ñaanal itam seen voyage bi ngeen àgg si jàmm fale ca Seattle. May ñaan itam ngeen am ndam seeni diggante ak Belgique. Maa ngi jaajëfal bu baax a baax njiitu fédération sénégalaise bu football di Abdoulaye Fall ak délégation bi mu àndal yépp. Man nag mënuma sax wax sama kontaan te tey ji, rawatina ci ñëw bi ngeen ñëwoon fii ci New Brunswick nekk fii. Maa ngi leen di ñaanal lu bëri te it Yàlla dafa leen sutura ci lu des ci compétition bi.
Ca foofe itam gisoon nañ fa yenn sénégalais, waaye itam teewaayu président 12e gaynde di Issa Laye Diop, moom it mu ñëwoon ngir gunge gaynde yi.
Waaw, boo d'abord boo xoolee seen kanam mi ngi am, seen kanam mi ngi radieux, mais nga gis ni am nañ moral de fer, mais nga gis ni aussi tamit ñoom ñëpp ñu ngi am enthousiasme, mais ànd ak confiance. Loolu aussi tamit moo ñu tax ñu gën a am confiance ñun suñu wàllu bopp aussi. Gis naa si même la presse, gis naa ni dañoo ñoom ñëpp ils sont gais, mais ils sont confiants, même su fekkee ne mënuñu décréter une victoire avant de l'avoir joué, mais nous avons toutes les raisons pour être optimistes d'abord.
Mu ne woon Soda Thiam fii ci New Brunswick nekk ci état bu New Jersey Ngir Radio Futurs Médias.
Ci ñooñee war a dem ca Seattle nag, Soda, bokk ngeen ci yéen soldat de l'information yi, maanaam journalistes yi, ndaxte nag ANPS moo kon jënd ci lu toll ci 32 billet ngir rek jàppale bu baax a baax yooyu les journalistes ci lu jëm kon ci seeni gafaka. Ñoom nag dañuy ànd ak gaynde yi. Ñu teewlu ci njiitu Association de la presse sportive bu Sénégal, Abdoulaye Thiam, ci micro Soda Thiam.
Coupe du monde bi moom, ñëpp xamoon na ni coupe du monde bu métti la ci wàllum koppar, parce que États-Unis pays continent la, Canada pays continent la, rax ci dolli nga teg ci Mexico. Moo tax nag ANPS def na kéemtulaay kattanam daal pour compte tenu aussi précarité financière bu nekk ci état, ci journaux yi, ci organe de presse yi. Mais comme niñ ko doon defee rek depuis 2002 ba léegi, jéem nañ aussi def suñu kéemtulaay kattan pour soulager, appuyer envoyés spéciaux yi. Donc ci wàllum hébergement bi, fii fi ñu nekk, fay nañ ko, jàpp nañ si aussi subvention. Ci wàllum restauration aussi, jàppale nañ si journalistes yi bu baax. Maa ngi si remercier d'ailleurs la commission féminine, parce que ñoom ñoo ñu doon toggal fii. Deuxièmement aussi, déplacement bi fële ca Seattle, ñëpp xam nañu c'est 6 heures de vol. Loolu moo tax ANPS jël décision aussi fayal journalistes yi seen billet d'avion. Donc fay nañu lu toll ni 32 billets d'avion pour yóbbu journalistes yëpp. Bu ñu eggee foofu aussi, dinañ xool lan lañ mën a def pour gën leen daal yombalal seen dëkkuwaay foofu.
Abdoulaye Thiam, njiitu ANPS. Ci lu jëm ci bile coupe du monde ba léegi, dañuy woyal ci résultat yi nga xamante ni match yu commencé ci lu jëm ci 16e de finale yi am na ko jamono ji. Paraguay ak Allemagne looy ñooy laale, waaye nag Paraguay moo ko jiite gum, pattal ko 1-0. 1 heure, Maroc, wax nga ko sànq Makumba ci say titre, match bi nga xamante ni moom la ñu gën a xaar diggante Maroc ak Pays-Bas. Waaye laata loole, sànq ci ngoon si, Brésil daal di kon bett Japon, door ko 2-1. Mu nekk nag ak but bi nga xamante ni Seleção dugal nañ ko ci temps additionnel, ci bu mu jeex, ci bu match bi desee ay seconde rek, te Gabriel Martinelli bu Arsenal moo def leen mel Makumba Bey.
Jërëjëf Omar Mbow ci xabaaru tàggat yaram yi.
Dal leen ak jàmm. Projet de loi bi nga xam ne député yi Pastef ñoom ñoo ko yëkkati ngir indi ay coppite ci ndeyu charte réew mi jàll na ci Assemblée nationale. Ci xët wu njëkk wu IGFM, ñu daal di koy adopté ci altine ji ak 129 voix. Ñoom ñëpp ñu di ay député Pastef ci 165 siège yi nga xam ne ñoo nekk ci pencum ndaw réew mi. Mu di projet de loi boo xam ne nag, buñ sukkandikoo ci sama naataango yi, dal dinañ koy adopté ci fitna ci biir Assemblée nationale, naka noonu ci biti. Ci leeral.net, ay image gendarme yi nga xam ne ñoo dugg ci biir salle bi ngir daal di génne Abdou Mbow par force. Sama naataango yu Dakaractu ñoom ne président Assemblée nationale Ousmane Sonko moom moo ko sàkku ci gendarme yi ngir daal di permettre séance bi mu mën a continuer. Loolu nag, buñ sukkandikoo ci article sama confrère yi, ñu ne gannaaw ba Abdou Mbow lànkee ne duñu wéyal débat yi, moom député bi dafa insister woon ngir jël kàddu laata ñuy ubbi discussion yi ci texte bi. Càkkuteefam googu nag, président Assemblée nationale daal di ciy tax lii tax ba moom it mu daal di fippu. La Vie Sénégal moom di ci yokku ne ngir woon ko seen jàppale, ay naataangoom député yu bokk ci groupe parlementaire Takku Wàllu, naka noonu ay non inscrits, ñoom it dañu génn salle bi daal di boycotté débat yi. Fitna ci biir, fitna ci biti. Sénégal 7 daal di fësal ay image ci grille yu commissariat bu Plateau yu Thierno Bocoum, président Agir, ak Babacar Ba bu Forum du Justiciable. Ñoom dañ leen tegoon loxo, daal di leen di garde à vue ci suba si, gannaaw ba ñu demee foofee ci pencum ndaw réew mi ngir manifester contre coppite yi nga xam ne député Pastef yi bëgg nañ ko def. Mujj nañ leen nag feexal ci ngoon gi. Ku ne ci ñoom sax bind na ci Facebook ay kàddu gannaaw ba ñu ko feexalee. Fépp ci réseaux sociaux yi itam ñu mën fa gis ay image yu journée boo xam ne tàngoon na ci Assemblée nationale ak li ko wër, ba ci lacrymogène yi nga xam ne daal dinañ ko fay sànni. Sama naataango yi Sénégal 7 di ñu xamal ne Pape Malick Ndour dafay des ci kaso bi. Procureur moom daal dinay dugal appel ci liberté provisoire bi nga xam ne chambre d'accusation financière moom moo ko mayoon. Ci page Facebook am nag, président de la République moom di jagleel message candidat yi nga xam ne ñoo war a def baccalauréat. Moom Bassirou Diomaye Faye mu bind ne candidat bu ne da ngay gis ci moom ay guddi révision, professeur bu joxe lépp ak njaboot gu toog ci nen. Moom président de la République mu ne mu ngi leen di xalaat. Épreuve baccalauréat yi di tàmbale ci talaata ji. Ci équipe.fr, photo Gabriel Martinelli, moom moo dugal deuxième but Brésil ci 16e de finale coupe du monde bi. Ñoom brésiliens yi ñu daal di daan Japon 2-1. Loolu nag di leen di may ñu mën a yegg ci huitième de finale yi. Japon sax moo njëkkoon dugal ci 29e minute, 59e minute la Casemiro daal di égaliser. Ñu yem fii ci tour du web. Jaa ngeen jëf ci déglu bi.